Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Fu waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jottali sunu nuyoo te di leen ndokkeel, tey ñaan sunu borom nangul nu te defal nu tawféex. Di sant Serigne Touba mi nga xam ne bii ne mooy sunu wasila, tey ñaan sunu borom dolli nu ko fayal. Di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi teewal, ayyadahu llah wa nasara xatta yakmula ma arada fi tariqi. Tey ñaan sunu borom defal nu tawféex te may nu ak dégg bu topp. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci benn ponk bu am solo, muy ponk bi nga xam ne mooy ponk sarax. Sarax nag, buñ ko waxee, dafa nekk loo xam ne bonus la ci ab jullit mu di ko def, muy loo xam ne sunu boroom moo dogal, muy ndolleen yi nga xam ne ndolleen yi waral nu am lu baax la, ndolleen yi waral nu am tawféex la, ndolleen yi waral nu am barke la. Ndax xam ngeen ne sarax nekk na mbir moo xam ne dana fekk lu taq ci nit ki, dara mënu koo dindi, sarax mën koo dindi, mu def ko mu dañ. Waaye nag dana fekk ci nit ki mu dugg foo xam ne dara mënu ko faa génne, sarax génne ko fa mu génn. Dana fekk tamit nit ki jublu foo xam ne dara mënu ko faa dugal lu mooy sarax, mu def ko sarax ba dugal ko fa. Kon sarax dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Boo demee ci Masalikul Jinaan, ku tedd ki daf lay wax ne la: amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Nee na sarax ak dundule, ñoom ñaar danoo boole mboolem lu yiw ci kaw suuf, te loolu boroom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo. Te ñaar yooyu, benn bu ci nekk rek dafa mënta dem bàyyi moroom ji, muy sarax ak dundule, ndax ci biir sarax nit mën na cee dundule. Mu wax tamit ne: ama tasadduqu wal infaaqi jamia xad jamaal ujura inda samia. Nee na sarax ak dundule, mboolem lu nit di wër dajale na ko, te loolu sunu borom ci boppam moom moo ko légaliser, moom mi nga xam ne bii ne mooy aji dégg. Kon sarax dafa nekk loo xam ne ku képp koo xam ne yaa ngi koy def ak loo mën di saraxe ci lu baax, sunu borom dana la fanqal ay bunt yoo xam ne ay la woon, ubbil la ay bunt yoo xam ne xéewal la. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba ci boppam wax na ne tamit ne: sadaqatun waxidatun qad tadfa'u sab'ina miitatan min as-su'i fa'u. Wax na ni benn sarax boo xam ne nit ki saraxe na ko boole ci yéene yéene ju sell, sunu boroom dana ko ci jañal 70 dee yu ñaaw yoo xam ne mënoon na ko dal, sunu boroom fankal ko ko. Waaye du ca yem. Wakal xunuuti waka qatxi rahimi wa baxtati suui wa baxtatil mawti wa suui maxtami. Ba teg ci tamit naagu ci yërmande sunu borom du ko dal, sunu borom dana ko ci musal, comme ni ko Alquran waxee: laa taqnatu min rahmatillah wa man yaqnatu min rahmati rabbi illa daalun. Ku sànku rek mooy naagu ci yërmande Yàlla, te sarax dana la musal ba yow doo naagu ci yërmande sunu borom. Ba ca des tamit, sunu borom dana la musal ci dogu mbokk ak mbokk ak ni mu jegee, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax sunu borom ne ko: ku ma jokk jokk ko, waaye ku ma dog dog ko. Wax na tamit ne: wa man wasila rahima wasilahu llah wa man qataxa rahima qataxahu llah. Képp koo xam ne bii ne jokk na ak mbokk, sunu borom jokk ko, waaye ku dog ak mbokk rek, sunu borom dog. Kon sarax it dana la musal ci loolu, benn sarax. Waaye itam dana la musal ci deegu ñaaw, deegoo xam ne deeguy bett la, deegoo xam ne deegu ñaaw lay doon, deegoo xam ne bii ne bu la dalee say mbokk danaan lii bettoon nañu. Déedéet, loolu lépp dala ci musal. Tey deegu betteel doo ko am, deegoo xam ne day bett nit ñi, muy ci circonstance ba mu la mën a dalee ba nga xam ne nit ñi duñ ko fooge sax, da ciy am. Waaye nag mujj gu ñaaw dana la ko fegal, benn sarax bi.
Ba nga xam ne yow, donte bu fekkoon ne da ngaa njëkkee di def loo xam ne safaan la sax, sarax bi dana la mujj orienté la ba teg la ci lu baax, ci lu légal, ci loo xam ne bii ne c'est acceptable, ba nit ñi man la cee xool di ci def référence nga faatu ja. Kon loolu mooy li nga xam ne bii ne moom la benn sarax bi di def. Waaye itam benn sarax bi yemu ci. Wa tutfiul gadaba wal xataaya itfaa naari maisil xataaya. Waaye itam dana fay am mer, dana faxas njuumte, dana fay merum nit ki ko saraxe, kem ni safara ni ko ndox di faye, noonu la benn sarax di ko faye. Waaye itam failuha yajidu fi zilli laha, ki nga xam ne bii ne da koy def tamit yawmal xiyaam, sunu borom dana ko dëj ci ker ga nga xam ne bii ne ca wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay toog. Moom benn sarax bi nit ki bu ko defee. Xabla qadaa'il fadli azim fadlaha, njëkk sunu borom di àtte mbindeef yépp, yow sunu borom dana la orienté, teg la foo xam ne bii ne ci tawféex rek ngay nekk. Moo tax sëriñ bi ne na ngeen màggal ngëneeli sarax te xam ne tuutiwul. Ba tey tamit benn sarax bi dana tax nit ki ci boppam am alal ju barke. Tutahhirul maala wa tazidul baraka, maanaam dana laabal sa alal ba noppi itam dana la dolli barke. Waaye itam ba tey ci benn sarax bi dana tax tamit nit ki sunu borom ubbil ko ay bunt yoo xam ne yàgg na ko fëgg ñuy tëju. Waaye itam sunu borom dana ko tëjal bunt yoo xam ne yàgg na koo jublu te muy lu ñaaw, sunu borom fànqal ko ko ba dootu ko dal. Ba tey tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne bis ba nga xam ne bii ne nit ñi danañ jàq, danañ tiit, ñett sunu borom dana leen dugal àjjana. Comme ni ko sëñ bi wax, wa fil hadis anna zal jalali yudxilu yawmal ghammi wal ahwali salasatan jannatu fa yadxuluna fiha bi isni min ilahi alamin. Muy kan ak kan? Hum sahibul bayti alladi amara bi wa zawjatun salihatun faltantabi wa xaadimuhum wa xaadimun yaqdimuhum wa kullu za. Mu ni képp ñett ñi, ki nga xam ne bii ne moom moo moom kër gi, nga xam ne moom moo moom këram, ak soxna si nga xam ne bii ne moom la borom kër gi jox ndigal, soxna si tamit jël ko teg ko ci loxol mbindaan bi, ñoom ñett ñépp sunu borom dana leen boole ëllëg tàbbal leen àjjana, bis ba nga xam ne bi ne nit ñi dañuy tiit ci sarax bi nga xam ne def na ko. Xam ngeen ni itam bi luqmatil xabsi wa xabdati tamar, ci benn tibu mburu bu nit ki saraxe wala ngëbu tàndarma, dana tax nit ki sunu boroom ubbil ko ay bunti àjjanaam, ubbil ko ay bunti xéewalam ci àddina, waaye itam fànqal ko lépp luy lor. Kon loolu mooy li nga xam ne bii ne mooy njariñul sarax, ci lenn ci njariñul sarax, ndax njariñam dafa bari lool. Kenn mënu koo tënk, waaye nag ñu jàpp ci loolu rek, nga xam ne képp koo xam ne bii ne yaa ngi koy def, yaa ngi def lu baax loo xam ne dana laabal sa alal, laabal sa xol, ba noppi itam dana la fankal lu bare bare, xëccal lu bari. Ndax bu leen fàtte ni ci Alquran suñu borom bi muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Na ngay jël ci seen alal loo xam ne bii ne dañ koy sarax, ndax di ko jox miskin yi ak faqiir yi dañ koo soxla lool. Innama sadaqaatu nag lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqab. Fuqara ak masakin, ñii dañuy wax ne miskin yi ñoo gën a tarle, ñii ne déedéet, faqiir yi ñoo gën a tarle. Ndax ñi ne faqiir yi ñoo gën a tarle, Alxuraan dafa njëkkee tudd faqiir, teg ci miskin. Faqiir mooy ki nga xam ne mi ngi sagu, waaye mënta laaj te day ami soxla du koy të. Miskin nag mooy ki amul dara, ki nga xam ne xam nañ ko. Waaye nag dañoo wax ne fa kaanat li masakini yaamaluuna fil bahri fa aradtu an aiba, ki Xudar waxoon Muusa, moo tax ñu jàpp ne kon miskin moo gën a woyof le faqir, ndax segam miskin yooyu la joxe woon ci ñoom exemple ne ñoo moomoon gaal ga rek, kon foofu dañ mën a sukkandiku. Ñeneen borom xam-xam yi ne déet, yatiman za maqrabatin aw miskinan za matraba. Ñenn ñi ne miskin, ni ko Alxuraan cité ci suuratul Balad, ne day ñàkk, nga xam ne bii ne du am dara, dara, dara. Moo tax ñoom it ñu sukkandiku ci ne kon miskin moo gën a tar faqiir. Waaye lu ci mën di xew rek, sarax, jël ko jox leen ko moom, yiw wi ci nekk kenn xamul ni mu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.